Bisu mbégte la, parce que doom dafa fort, surtout sa taaw bu jigéen ñu koy maye. Képp kuy nit rek, ku baax, ku bon, ku iñaan, dafa war a ñëw dooleel la, parce que nag Viviane dafa ñëw sama takk, dooleel ma. Waaw, dooleel ma, dooleel koo xam ne yóbbu ma Paris Olympia. Kon lu mu xel dama war a ñëw, parce que yaay ju baax la, yaay ju bëgg doom la, yaay ju yërëm doom la, te ku baax la. Ah, Viviane daal ku baax la. Sëy bi muy sëy Zeyna bi, yal na am barke, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ci am njaboot ju barke te darajaay Seydina Muhammad. Lii nag dafa neex, ñu dem bay langal say doom, nga teewal sa doom, dooleel sa doom, ay kilifa ñëw dooleel sa doom, sag la, sag mu tawee su lii. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Jëkkëram tamit ku baax la, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may jàmm. Sëy bi yal na am ay njabooti njaboot darajaay Seydina Muhammad. Nanu sëy ndax nit ñi, nanu sëy ndax mbedd bi, nanu sëy ndax lu ñaaw, nanu sëy ndax lu bon, nanu sëy ndax ñi leen di xool, nanu sëy te Yàlla tax. Yal na sëy bi am barke ci darajaay Seydina Muhammad. Zeyna, nga muñ, sëy ak sa yaay, sëy ak sa papa, parce que doomi kilifa nga, kilifa la jur. Lu xew sa yaay la ñuy taf, lu ñëw sa yaay la ñuy taf, lu métti sa yaay la ñuy taf ak sa papa. Kon góorgóorlu nga taxaw sa yaay, taxaw sa papa. Yal na Yàlla suturaal sëy bi, yal na am barke ci darajaay Seydina Muhammad.
Mais Liss.
Waaw.
Sëy bi yàlla na am barke. Amiin, Yàlla mën na ko te Yàlla dina ko def, incha Allah. Mais avant sëy bi, coow lu bëri na, ku nekk di génn di wax ci problème mu Zeyna ak jëkkëram, te Yàlla xam na ne peut-être xamuñ ci lu bëri. Lu tax Sénégal célébrité bu ñuy sëy rek coow lu bëri?
Àddina moo demee noonu, moo tax nit war a góorgóorlu ci sëy ba génn àddina, parce que ñun suñu sëy bu tasee day teel a siiw, bu feebaree day teel a siiw, bu jabetee day teel a siiw, ku ci amul doom sax day teel a siiw. Moo tax ñun Yàlla nanu Yàlla taxaw ñu gën a mën a téye suñu sëy, gën a mën a téye suñu doole, gën a mën a téye suñu mën-mën, gën a mën a téye suñu kattan, parce que sëy mooy lépp, sëy mooy lépp. Na nit ñi xam ne ñun suñu sëy du yomb, parce que tey lu ñu arrivé, tey lu ñu arrivé danaa xamoon nañ ko, gisoon nañ ko, ñu nangu ñu sëy. Tey ñu ngi nangoo sëy, nit ñi bàyyil ñu sëy, waaye ñun ñu ngi sëy de. Nit ñi ñun suñu tas moo gën a siiw ci àdduna, suñu feebar, suñu ñàkk moo gën a siiw. Moo tax ñun nan ñu ñaanal suñu sëy yëpp am barke dara jaay Seydina Muhammad. Loolu may laaj, parce que xewu jàmm laa ñëw te ngeen def lu gaaw, waaw.
Absence su Aby Ndour, ñu bëri ñu ngi siy wax lu tax ñëwul. Absence su Aby Ndour, lu tax ñëwul ci xewu ki nga xam ne mooy Zeyna di doomam ci moom. Bon, loolu nag ñoom la concerné, mais c'est juste une question par rapport ak yow tamit nga bokk ci famille Ndourène, yaa Viviane.
Munoo maa question, munoo maa posé question pare ne ñoom la concerné, parce que man du ma góor yoo xam ne day joxe mbootaay, du ma góor yu joxe ay warugar, du ma góor yu joxe ay kii. Da nga koy laaj góor yoo xam ne ñoo joxe warugar, ñooy indi añu ndey, ñooy indi reeru ndey, ñooy indi reeru baay. Aby Ndour bu ñëwul, est-ce que yëgal nañ ko ko?
Ah, mais moom dafa bokk ci famille Ndour la sant ni papay xale.
Moo tax ba mu bokkee Ndour, sant Ndour, nga war cee maandu. Yow noo sant?
Non, dama ne ñun ñoo xam.
Waaw, day yow non, yow noo sant yow?
Mbay.
Merci. Aby Ndour nu mu sant?
Ndour.
Bouba Ndour nu mu sant?
Ndour.
Youssou Ndour nu mu sant? Birane Ndour nu mu ñëw? Loolu ñoruma, parce que famille la, famille la. Lu xew ñoom la. Man du ma joxe warugar, joxe ma añu ndey, joxe ma añu baay, joxe ma leen. Loolu da nga koy laaj góoru mbootaay yi indi añu ndey ak añu baay. Li fi ñëw muy ñëw sargal sama rakk, taxaw sama yaay muy Viviane. Kii ñëw baax na, ku ñëwul baax na.
Mu mel ne yow àndoo ci yenn góor yi fekkee loolu ay joxe añu ndey, parce que tout le temps da ngay wax loolu di ko cautionné.
Waaw, parce que ni góor gi joxe añu ndey mooy xam kii ñëw na wala kii ñàkk ñëw na. Xam nga lu ma fi ne focus ci ki may seeti muy Viviane rek, moom a ñor, moom laay seeti. Loolu da nga koy laaj góoru mbootaay yi, bi Aby Ndour ñëw bi ñàkk ñëw, famille Ndour la. Ñoom ñoo xool li leen neex ñu def, ñoo xool li leen saful def. Est-ce que yëgal nañ ko ko? Nit ki tamit mooy moom choix, mais waxi Ndour moom maandu leen ci. Ngeen ay journaliste, ngeen xool leen rafet wala ngeen def rafet yooyu gis yéen a fi souligné sa wax waxi Aby Ndour ndax parce que lii xew Viviane la, xew Zeyna Ndour la. Ay waxi Aby Ndour yéen la ko fi souligné, bu leen fi indi loolu. Ak jàmm tey bisu jàmm la, du bisu naqar, du dëj, du karatéka, du judoka, lii bisu jàmm la. Xool leen lu rafet ngeen wax ko, lu rafet ngeen def ko. Aby Ndour bu ñëwul moom la concerné. Nit da ngay wax lu baax, yéen journaliste yi lu baax ngeen wax, mais waxi Aby Ndour épargne ngeen ko, teg ko nële, ngeen wax waxi Viviane, parce que looluy àddina.
Waaw, mais tey lu baax tamit moo ñu tax a jóg, mais dafa fekk kay ñoom ci moom ci famille la bokk te Ndour la sant ni ñoom. Looloo tax rek.
Waaw, da ngay woo Youssou Ndour wala Birane Ndour wala Ibou Ndour wala Bouba Ndour wala Kiné Lam Ndour, di nga woot laaj leen ma sant mu Ndour, Mbay laa sant, da nga koy laaj waa Ndourène. Wasalaam, ñu def ay ñaan. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaam.
Bàyyi koog ñëpp, bàyyi koog ay mbokkam, bàyyi koog gorom.
Maa ngi fi, na ngeen def? Ah, tuddee naa leen ko.
Sa relation ak Viviane ñëpp xam nañ ko, waaye tey da ngay dàbbali rek.
Noonu la, Viviane moom suñu mag la, suñu xarit la. Di ko bu ni mayee doomam, c'est normal. Man dama tukki woon sama dama arrêté yëpp ñëw. Parce que Viviane moom ku ne xam ne suñu Viviane la, suñu mag la, suñu xarit la.
Macha Allah, démb ñu gis la fi ak sa snap, ñu ci bari ci yow lañ ko seetaanee, préparatif mariage bi, relation bi nga am ak Zeyna lan la?
Zeyna dafa nekk xale bu baax, Nekk xale bu baax, bëgg ñu vraiment comme ni ñu yaayam bëggee. Mu ñëw gis na ñun dañuy ànd ak yaayam, vraiment mu nekk nit ku baax, ku nga xam ne xale bu baax la daal. Fu mu ñu fekk jox ñu suñu cër. Moo tax su xewlee ñun dañuy bàyyi sax ba jour bi ñu ñëw, mais fan yii yëpp kër Viviane la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, parce que moo ñu ko jaral. Ma leen di ñaanal nag sëy bi barkeel bu baax a baax. Adama bi itam nekk sama càmmiñ, nekk nit ku baax. Donc yal na leen Yàlla defal sëy bu barkeel, ñu am ci njaboot bu barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Mbathio dafa mën nitam, looy wax si loolu? Sénégal a ko wax.
Waaw, mais c'est normal. Nit moom bu la bëggee teg la fenn fii, il faut nga jox ko li nga xam ne loolu la delloo, mooy cër bi. Cër rek moo fi nekk. Viviane daf ñu jox cër, kon faaw ñu delloo ko ko.
Ñëpp gis la nga jooy ci Zénith de Sidi Diop, mu nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy waxtaane. Lan moo tax nga jooy?
Waaw, xam nga man émotion bi rek, émotion bi dama ne woon du ma ci wax sax. Mais xam nga Matar Diop dafa nekk sama nit, nekk sama frère, nekk sama xarit. Donc bu ñëwee Balance, dafa ma fekkoon maa ngi nelaw sax, mu ne ma: "Mbathio, ñu dem Balance." Ma jug dem Balance comme ni ma mel. Après Sidi di ko woy ne ko: "Yaa ma bi may ñëw ci yow, yaa ma ne woon di nga ma génneel album, yaa ma ne woon di nga ma defal lii, yaa ma ne woon di nga ma defal laa, yaa ma ne woon di nga ma indi Zénith, te indi nga ma fi." Matar jooy, man tam ma jooy. Billaay, c'est l'émotion.
Aïcha, wax leen baax na Aïcha.
Kontaan.
May ñu waay nga namal yére bi, yëkkati waale ko tuuti, yére bi day kii de.
Yéegal ñu comme taxaw
Ni yaa xaar leen photo yi, photo yi.
Photo yi du dugg.
Caméra dama caméra bi, caméra bi.
Snap bi la ñuy.
Viviane la àndal.
Non, lii la ñuy bañ ñoom ñëpp.
Viviane, Viviane.
Babé, Babé, dama doon wax Boubale, Boubale du photo de. Babale, non, Babale la ñuy wax, waxuñu kii de.
Siti ñu bàyyi la.
Góor gi kaay. Góor gi yow, non, Babé laay waxal. Daa waxoon ne du photo.
Ah waaw, dama jël Siti ñu bàyyi la ñu jàll.
Yow.
Waaw, mais déedéet, ñun li ñuy sant la ñuy def. Yi bat yëpp mu dugg. Waaye mel ni.